Voilà, et on retrouve tey li nga def rafet na de. Tey de panca nga def panca. Mbaq pipe, non, du mbaq pipe, panca la.
Waaw, panca la bii.
Ah, dañuy feccee azoto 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 azoto.
Moom feccam nag kaay ma xamal leen.
Ñëwal nag yow tam.
Non, dañuy wax lady fitness, lady fitness lañuy wax, lady fitness xaw ma fitness.
Non, non, li muy exercice yi ñuy Ñuy proposé, c'est pour tout le monde, c'est pour tout le monde.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, ti nga bàyyi rek.
Xam naa génn na ci mbedd bi, ñu ne ko non, xam nga Sénégal dañoo ñeme critiquer. Nee nañ ko non, bu leen taxawee, kaay nga taxaw nga def li nga doon def ba ñu commencé ba tey. Voilà, ayca Mr Kara, ñu may ko. Voilà, coach.
Def waa yeewu leen.
Coach, alors.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la.
Dégg naa leen.
Ça va?
Maa yeewu ngeen.
Yeewu nañu.
Bu baax.
Bu baax, waaw.
Waaw, alhamdulilah.
Voilà.
Yàlla na leen Yàlla may wér.
Amin, amin.
Ak gudd fan.
Amin, amin, amin.
Mais nag yow, bëgg naa nga ñëw salle, ñu gën a travailler. Yow, dégg naa ngay wax problème dos. Da ngay def ay mouvement dorsaux, mouvement dorsaux, renforcement musculaire. Da ngay tëdd, da ngay tëdd nii.
Ku sa diggu ginnaaw
Comme ça, bu sa digg ginnaaw di métti, da ngay tëdd nga def nii.
Yàggal ci suuf tuuti. Voilà.
Natation nii.
Da ngay tëdd ci suuf rek.
Waaw, si suuf ngay tëdd nga def nii. Renforcement après là, comme ça. Après nga bloqué nii, nga wàcc. Booy dem piscine tamit mën nga ko def même chose la. Brasse nga def nii, bu la neexee nga def nii, mooy travail dos bi. Bu la neexee nga def nii, nga teg genou yi.
Pour ñu am problème mu ndigg di seetaan, xool leen
Ñu am problème mu di seetaan, nga travailler dos de chat comme ça.
Ah oui.
Là.
Le chat fâché, il fait ça. Et le chat gentil, il fait ça.
Da ngay mel ni kuy war mbiic wala.
Fii du war biic. En danse classique, c'est ce que l'on fait. Quand on fait le gros dos, c'est que le chat, il est fâché. Gisoo muus bu meree day def nii. Bu fekkee nag dafa normal, dos bi day dugg. Waaw.
Nii doucement rek nii. Ba pare nga étiré dos bi nii. Comme ça.
D'accord.
Nga reste fi 10 secondes. Nii. Après nga jël nii. Nga reste fi 10 secondes.
Ba tey pour ndigg bi metti. Ok.
Après nga def nii, tourner doucement.
Après da ngay mel ni kuy xeelu.
Tu vois, c'est simple ah. Après nga def nii. Mais da ngay reposer épaule bi complètement. Épaule bi Da nga koy reposer, nga def nii.
Ah, ci biir bi. Massa.
Là.
On y va. Une. Il faut ñu réveiller muscle yi complètement. Dañuy yeewu ah. Deux, trois, quatre et cinq, c'est bon. Allez là.
Def leen exercice yi en même temps, yéen ñii seetaan.
Même man bu ma paree.
C'est pour vous.
Waaw, même man bu ma paree, yéen ñi koy def, man ngeen ko répéter 10 fois. Man nga ko répéter 10 fois comme ça nga mën ko sentir. Waaw. Mouvement yi ñuy def yëpp. Ok.
Mais mu ne ngi mel ni kuy way.
C'est bon. Léegi yéen ñi koy seetaan, mouvement bi ñuy def yëpp, mën ngeen ko répéter 10 fois. Muy mouvement genou bi, mën nga ko répéter 10 fois. Mouvement talon fesse, mën nga ko répéter 10 fois. Hanche, adducteur, mën nga ko répéter 10 fois. Là, mën nga ko répéter 10 fois. Après, ça te fait du bien. Man ñun bu ñu teelee pare sax, yéen da ngeen di continuer. Après ngeen étiré wu comme ça, ngeen am journée bu neex. Waaw. Maa ngi remercier rek champion Lady Fitness yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, Ciara champion la. Ça fait 3 mois salle ba la nekk. Kiara. Waaw.
Ah, Kiara.
Ah, la Kiara.
Day nëbbatu.
Ah, day laqatu.
Day làqatu.
Ok.
Waaw, maa ngi ñuy daal champion Lady Fitness yëpp. Maa ngi seen gannaaw di leen dooleel.
Ayca.
Waaw.
Man dinaa ñëw.
Am naa monitrice Mariama Camara ak Kodou Diop Jaaxam.
Ayca.
Madame Diop.
D'accord, ñu dem ci beneen, waaw.
Léegi dañuy dem Esteban. Ñi sol talon.
Dañuy def bu tubaabe rek.
Waaw. Bu leen neexee def yéen.
Jiitalal góor yi rek. Yow jiitalal góor ñi rek.
Man ma wan Seetaan.
Waaw.
Ok.
Waaw.
DJ, may ma son tuuti.
Ayca.
Nañ ko
Allez là. Bougez. Et yeah.
Eh.
Boum. Boum. Yeah. Ok. Allez là, déplacez. Là. Et
Non, tonton Mag yaa ngi toj.
C'est bon.
Toujours dañuy répéter mouvement yi. Man bu ma defee benn, yéenay complété lii des.
Voilà.
Comme ça mu mel leen njëriñ.
Voilà, c'est bon.
Toog, jógal, jógal, jógal. Léegi pied droit, ah. Ñëwal fii. Une, ñu dem. Une, deux, trois, quatre. Ñëwal. Une, pied droit. Une, deux, trois, quatre.
Let's get Let's get
Une. Une, deux, trois, quatre. Waaw.
Ay waay.
Une, pied gauche, droite. Une, deux, trois, quatre. Ñëwal. Une. Une, deux, trois, quatre.
Voilà. Coach, yaramam tàng na de, jeex na de, waaye
Trois, quatre. Boum. Ok. Maa ngi laaj gars yi, ñu ne ndax man maafe laay ndekkee.
Waaw.
Ah, yow kii la doon tontu.
Ndekkee ma maafe.
Merci. Merci coach.
Ndekkee ma maafe. Ndekkee ma maafe, mais sama jabar damay toppatoo.
Ok, loolu moo tax quoi.
Sama jabar damay toppatoo de sport bi dama koy dund. Dama ko bëgg. Lu ma si am jël, lu ma si ñàkk muñ.
Noonu la rek, tontu ye tontu rek. Ku la ko Ku la ci bëmax rek.
Ndekkee ma maafe. Ma jël.
Nga jël, voilà, noonu la rek.
Ba ko ko sabañ mu ruqos ko.
Waaw kese.
Sport nañ ba pare.
Merci.
Yéen ñi may seetaan, da ngeen koy répété.
Voilà.
Mouvement yi yamul foofu.
Voilà.
Bu ma ne un 10 ngeen jëm, yéenay àggali deux ba 10.
Jeex na.
Chaque jour noonu la.
Ba suba.
Étirement.
Ah, dañu étirement.
Étiré wu ak Aywa.
Heure baa ngi dem di.
Pape Cheikh de jàllale moom it.
Bon, il est 8 heures.
Allez, étirement. Bu ñu sport ba pare, dañuy étiré wu encore. Waaw. Allez, ñu tiré si kaw, si kaw, si kaw. Waaw. Allez là. Boo sport ba pare, da ngay étiré wu.
Ah, boo sporté ba pare da ngay
étiré wu comme ça nga bañ am ay courbatures.
Let's get
Ok. Allez, changez rapidement.
Get down. Let's get
Sama tànk bi jotul. Dama gàtt.
Ok. Allez là.
Get down.
Jotuma.
Let's get
Ok, c'est bon.
Voilà.
Merci.
Merci coach. Ba suba inchallah.
On est ensemble.
Merci beaucoup, voilà.
Amul benn problème.
Ñuy gërëm Lady Fitness Ngor.
Seen gannaaw.
Merci.
Yow yaay ndekkee maafe.
Voilà.
Moo ndekkee
Alors si vous nous rejoignez, yéen tamit mën ngeen bokk ci exercice yi nga xam ne tous les matins dañu koy proposer ci Yeewu Leen. Nous autres, man ak sama team, dañuy fo, ah, mais li ñu bëgg mooy yéen ngeen gën a concentré wu ci li nga xamante ni moom la coach bi di expliquer, ndaxte ça ne peut que vous apporter du bien.